Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki réew mi, mbokki Sénégal, mbokki Tiwaawan, Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, taalibi Serigne Abdoul Aziz Al Amin bi defati na. Abdoulaye Ndiaye Ngalgou lan la defati? Mooy tabaski moo jub seeti, néew ju doole yi jaaxleeti. Abdoulaye Ndiaye Ngalgou jugati ngir def lan? Ngir dugg ci gétt yi, wër ko, xool xar yi muy dimbalee néew di doole yi. Waa Mbay Sàmb nag, nijaayam ju baax jooju, ñuy fekk néew di doole yi ci biir kër yi, di leen ko jox benn par benn, te kenn duñu guléet, ndax du ren rek lu ko mës a def na koy ati ati at, te kenn mësu koo wane, kenn mësu koo wax. Waaye Alxaaji Mbégi Jóob ak Mame Ndokh TV, fu ma gis lu baax dinaa ko wane. Abdoulaye Ndiaye Ngalgou gi noonu nag fekk waa Reptel di def opération tabaski, mu tabbi si fa, xool xar yi nga xamante ni ñoom la waa Reptel di defee opération tabaski. Abdoulaye Ndiaye Ngalgou xool ko, xar ya fa desoon yi jarul yépp, Abdoulaye Ndiaye Ngalgou jënd ko ngir jox ko waa kër Cheikh Seydil Hadji Malick Sy. Tëddu guléet, yàgg na koo def. Mbokk mi ngi noonu, bu nit defee lu baax, ñu ñëpp dañuy ànd waxal ko mbaax. Kon Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, yàlla na la Yàlla sàmm, ku ne amin, Yàlla nga ci bokk. Mbokk mi ngi noonu, Abdoulaye Ndiaye Ngalgou wax na ni bu xamoon ni waa Reptel dañuy def opération tabaski, day xëy rek tàbbi fa, jënd fa xar ya mu soxla, dem ngir jàppale jeunesse Tivaouane, ngir jàppale les éleveurs de Tivaouane. Mu ngi noonu, Abdoulaye Ndiaye Ngalgou jënd na ay xar, tabbel ko kër Cheikh Seydi El Hadji Malick, bépp njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick mu jox la. Waaye Abdoulaye Ndiaye Ngalgou nag, ñun taalibi Seydi Hadji Malick yi ñu ngi lay sant, ndax njàmbaar gi nga def ci jumaay Cheikh Seydi Hadji Malick, Yàlla la Yàlla ak yonent bi ak Seydi Hadji Malick fayal boppam. Kon Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, ñu ngi lay ñaan, yéena ba nga amoon, boo sañoon Yàlla defal la nga tabax jumaay Seydi Hadji Malick ji ba mu àgg. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, defal la sutura, defal la xéewal ci barke yonent bi ba nga yeggale sa mission ak sa sëriñ, Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin. Moom nga waxoon ni ko ñaanal ma ba doon poosu xadara bi, Yàlla na la ko Yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alxaaji Mbégi Jóob ak Mame Ndokh TV, ku ne amin, Yàlla nga ci bokk ci barke yonent bi. Jërë ngeen jëf.